Ba benn étudiant ñëw fekk professeur di jàngale, mu foqati micro bi. Yow, ba nga gisee image yooyu noonu, lan la la def ak ban jàngat nga ci def?
Waaw, c'est que li am ci penc bi rek moom mooy ñëw ba law ba yegg ci école bi. Li law ci penc bi rek. Wax nañu ci examen yi ñu passé, bëri woon na tricherie.
Tout à fait, xam naa dinañ ci ñëw bu ñu ci temps bi mayee.
dégg ngeen. Waaw, bu ñu ko temps may, mais tricherie bi moom moo am ci penc bi rek.
Effectivement, tout à fait.
Fitna bi nga xam ni moom moo am ci penc mi, fitna boobu am ci penc mi moom moo muy violence bi, moom ngay gis ci daara yi, moom ngay gis fépp, mu nekk loo xam ni dafay continuer. Donc daf lay wan ni encore une fois penc mi moom la ñu war a defaraat rek. Man Yàlla dafa def étudiants yi nga xam ne ñoo nekk Kekendo muy joolaa yi ak yeneen étudiants yi nga xam ni séeréer lañu, fàtte naa nu ñu tudd ñoom. Am na benn Ndefleng.
Ndefleng.
Am na benn jamono ñu am xiiroo ŋaayoo.
Ndefleng, waaw.
Ñu dem ba jëmmi jamono ñu dajaloo ñoom ci seen wàllu bopp. Université nekk ci salle bu mag, woo ma pour ma def fa waxtaan ci mbirum kal ak jàmm gàmmu. Ñoom ñoo ànd, ñoom saafoonte ci seen biir, daan ni ah, ndeke ne ñun kon dañoo wàcc yoon, parce que lii lu rafet la lu fi mag ñi bàyyi woon, waruñu koo yàq. Warul yàqoo ci ñun. Kon boo ko dee xool, violence moom bu amee rek ci école, mooy penc ma ca boppam moom moo feebar.
D'accord, tricherie bi buñ koy xeex, dañ ko war a yemale ci école bi wala dañ ko war a lawal ci ba ci société bi yëpp?
Gis nga Ousmane Sembène bi muy bind Le Mandat, nee na réewum te Le Mandat yàgg na. Nee na réewum Sénégal bii ñu toll, ci tooñ mooy ki jub.
Professeur, ci côté boobu, ki tooñ mooy ku jub. Lan moo tax ñu dem ba jël, nañ ma baal ci wax bi, lu dul dëgg, mensonge, ñu koy wax, teg ko ba jël ko ëmb ko ba nga yaakaar ne dëgg la, jël dëgg sànni ko, jël ay fen gëmloo ko nit ñi, ba yow miy wax da ngay gëm say feni bopp.
Tout à fait.
Lu tax société bi dem ba toll foofu?
Dëgg la.
Dafa am benn, dama mës a dem ay xale yu ndaw yu nekk école primaire invité ma di def seen ay journée. Benn xale buy def classe CE2 ne ma dafa am lu ma la bëgg a laaj. Ma ne ko looy laaj? Mu ne ma suñu maître ki ñuy jàngal daf ñuy wax ni dee leen wax dëgg, bu leen jël yëfu jàmbur, na ngeen jub, dee leen wax lu baax.
Dëgg la.
Mu ne ma li ma lay laaj nag mooy ndax suñu maître boobu di ñu wax loolu, ndax naxuñu? Ndax ñun li ñu gis mooy ñiy def safaanu loolu rek ñoo tekki. Loolu doy na waar xale bu la ko waxee. Loolu daw na yaram. Loolu nag daf ñoo war a indi ci ñu xoolaat suñu bopp dëgg-dëgg.
Donc ce qui fait que ñi nga xam ne ay jàmbar lañ wala les méritants ne sont jamais gagnants. Pour lan?
Loolu moom mooy dëgg, c'est-à-dire que boo xoolee tey jii, moo wax naa ko sànq, économie du plaisir, économie tappale. Ñi nga xam ne ñooy bay, ñi nga xam ne ñooy sàmm, ñi nga xam ne ñooy napp, ñooy ñi gën a sonn. Ñi nga xam ne ci ay tappale la ñu nekk, ñoom ñoo gën a tekki. Moom la ma xale bi wax, xale bi mu ne ma ndax xam nga Zidane ba muy jógee Juventus de Turin di dem Real Madrid, 2 at la signé. Mu ni la mu am ca 2 at yooyu, moom maître bi koy jàngal, pour mu am loolu dina liggéey 1833 ans.
Dëgg la.
Léegi xale boobu ban royuwaay lañ ko jox? Am réew il faut mu am ay royuwaay, il faut ñu gëmloo nit ki ni kii de yorul dara waaye yor na lépp, ndax jikko yu rafet mi ngi ci moom, ndax xam-xam bu sell mi ngi ci moom, ndax jëf yu rafet mi ngi koy def.
Valeur.
Il faut bu ñu demee, bis bu ñu demee ba li réere loolu mbir. Mais tey jii ñan ñoo gën a fës ci suñu penc mi? Ñi fi dàq wax ju ñaaw, ñi fi dàq yuux, ñi fi dàq saaga, ñi fi loolu rek.
Dëgg la.
Da ngay gis ko nga xam ni wax ju sell lay wax, wax ju jub lay wax, wax ju rafet lay wax, wax ju dal lay wax.
Kenn du ko déglu.
Mais
Mais c'est quoi le problème? Société bi moom moo bëgg loolu?
Fatou, xam naa bu ngeen daanelee foofu.
Wala waaw. C'est d'accord.
Père May Ngoné am na laaj bu mu la bëgg a laaj. Waxtu bi xoj nañu.
Waxtu bi xoj nañu foofu rek. Lan mooy problème bi? Parce que yaa ngi koy wax sànq, tricherie bi bëri na, concurrence peut-être déloyale, bëgg a am bi, bëgg a yegg fenn fii, parfois mu yegg sax ci rayante yi ma jël sànq exemple yoo xamante ne quand même boo ko déggee sa fit day dal.
Mooy
Lan moo ko mën a indi?
Dellu ci yar rek. Gis nga tricherie lu mu bëri bëri, am na koo xam ne du mës a tricher, parce que am na fu ñu jaar ak moom ba pare.
Dëgg la.
Wolof moo tax muy def différence entre ruus ak jomb. Ki ruus buñ ko xoolul mën na def safaan, waaye ki jomb ñu xool laa ñu bañ laa xool ci li nga ne ngay doo ko mës a changé.
Benn question.
Dime waaw.
Benn question rek Aliou, xam naa balaa ñuy peut-être jeexal.
Loolu nag dañuy dellu ci yar.
Nitu politique yi ñuy def politique, nan nga mën a analyser seen comportement ci société bi, surtout lu ñu wax tey bu subaa ñu génnaat ci?
Waaw, man nag soxna si, man dama respecté politicien, parce que bu ñu amul woon musiba am ci penc bi de. Bu njëkk ka ëppoon doole moo doon jiite. Ki ëpp doole, boo ko demee ci mala yi, ka ci ëpp doole mooy jiite. Mais loolu xam nga ni mënul wéy. Mujj gi ñun nañu xool ki ëpp pexe, maanaam ki dàqa naxante. Waaye naxante tamit boo ko defee daf mujj gi day feeñ. Ñu ni nañu xool ki gën a defar idéologie bi gën a rafet, offre bi gën a rafet, ñu ànd ak moom. Politicien di yëngatu loolu. Léegi nag li nga xam ni moom moo am solo mooy ñaari mbir.
Benn dañ ci am jafe-jafe mooy parti politique yi bu njëkk dañ doon am école du parti. Boo xam ne dañuy am doctrine ni ñun lii la ñu gisee, dañ daan am daara. Boo xam ne dañ ci daan former seeni ñoñ. Boo gisaanee koo xam ni libéral la, bu waxee da ngay xam ni kii libéral la, te wax ji yëpp nag da koy teg ci luy defar de.
Waaye wax waxeet bi, bu tayee nga wax lii, bu ëllëgee nga ne maa ko waxoon, waxatuma ko. Wala contexte yi du benn.
Waaw, mais léegi Non, foofu laay ñëw. Dama la bëgg a wax ni la dañuy dem ba loolu moom mooy bu njëkk bi, maanaam politiciens yi am na ci ñoo xam ni.
Tout à fait.
La ñu ne moom laa lay wax ni la lu jamono lu mu yàqu-yàqu, am na ñoo xam ni fa ñu nekk ña nga fa.
D'accord.
Lu leer laa la, am na ci politiciens yoo xam ni ñoom fa ñu nekk ña nga fa. Bi ci des moom mooy penc bi tamit na xoolaat boppam, parce que des fois penc bi la ñuy nax, mu daal di ñëw ànd ak ko koy nax.
Tout à fait.
Loolu nag dañu war a former waat les militants.
D'accord. Xam naa laaju père, sa laaj bi la ñuy tëjee ak professeur.
Professeur, ci sa ay kàddu damaa dégg nga ne penc mi ak defar. Xam nga gune soo koy defar, yaa nga tàmbalee ca pépinière ba, maanaam ca reen ba fa muy saxee. Yalwaan nga? Ndax yalwaan nga?
Man yalwaan naa, waaw.
Sànq wax na ko, nee na yalwaan na.
Professeur, ndax yalwaan nga?
Yalwaan naa, waaw.
Yalwaan lan lay def ci nit?
Waaw, yalwaan man dama yaakaar ni li nga xam ne moom moo ko taxoon a jóg, suñu wéyjur yi defloo ñu ko.
Waaw, yalwaan.
Mooy dindi ci nit ki ak rëy.
Benn, ñaar.
Def ci nit ki ak jom.
Ñett.
Def ci nit ki nangoo sonn.
Ñeent.
Def ci nit ki nangoo wàkkirlu ci Yàlla, gëm Yàlla, xaar Yàlla.
Ak mën a débrouiller.
Macha Allah.
Ak bokk.
Ndaxte yalwaankat bi nga xam ne jaar na ci ak yalwaan, dongob daara bi ak ki jaarul ci yalwaan, suñu ne cëpp tey nga wàccee leen fu mel ne Amérique, ka jaar ci yalwaan mooy njëkk a lijjanti boppam.
Ak bokk. Léegi nag li ma bëgg a yokk li ma bëgg a yokkal père.
Xanaa Benoît nga bëgg a tooñ te Benoît ñëwagul tamit nag.
Kooku du ma alima Benoît du ma.
Waaw.
Waaw, ñu tëj foofu, entamé deuxième partie bi.
Waaw, li ma bëgg a yokk foofu li ma bëgg a yokk foofu mooy dañ daan yalwaan ndekki.
Waaw.
Moo doon laara biraanaan.
Waaw.
Dem yalwaan añ.
Añ.
Ni sarax añ.
Waaw.
Dem yalwaan reer ni sarax reer.
Reer. Na sarax reer.
Loolu lañ daan yalwaan. Tey jii nag boo ko dee xool, yenn saa yenn yalwaan yi ni muy demee beneen affaire la. Loolu muy benn. Bi ci des mooy bu fekkee ni ñun dañu ni dañoo nekk ay way gëm, il faut nag tamit daara ñu jox ko cër.
Ah.
Tey jii pare nañu fay 30,000 suñu doom mu nekk benn case des tout-petits wala jardin d'enfants. Oustaz ba bu ñu laajee 5000 ñu ni dafa bëggee.
C'est vrai.
Benn mag bu baax bu nekk Medina Gounass nee na bu fekkee ni da nga nekk wéyjur boo xam ni am nga dara waaye xamoo dara, nga jël sa doom boo xam ni xamul dara, amul dara, dénk ko sëriñ daara boo xam ni xam na dara te amul dara, te yow jàppale woo ko ci dara, bu sa doom xamul dara bul wax dara.
C'est important. Merci beaucoup, merci beaucoup professeur. Waxtaan bi amoon na solo, ñu ngi lay gërëm bu baax. Fatou Abdou, Ndeye Dimé, yéen tam ñu ngi leen di gërëm bu baax. On se dit à demain, incha Allah.
Jibi Jaxate, vraiment.
D'accord, merci beaucoup.